Ci continuité lu jëm ci wàllum force Covid 19 bi. Donc du coup ñu nekk ci moment boo xam ne dañuy wax ci li nga xam ne moo nekk cautionnement yi, moo xam nga nekk DAGE, moo xam ci matière wala ci domaine boo mën a féetee. Donc ñi nga xam ne woo lañ leen ñu joxe cautionnement daal di ñibbi, daal di daanaka daal dinañuy bëri lool lool jamono ji. Du coup am na soo ñoo xam ne sax ñu ngi leen di woo ñuy cautionner sans pour autant nit ñi yëg ne ñu ngi dem ak a ñëw. Alors ci loolu yi tamit ñu daal di des te ñi nga xam ne tey jii ñu féetee ca kaw a kaw, ndax tu as l'habitude de dire que ne am na ñoo xam ne ci suuf la ñuy commencer daal di yéeg ci kaw. Alors bu ñu njëkkee ci DAGE yi, daal di jàll également ci li nga xam ne moo nekk ministère yi. Du coup donc tey dañuy ànd yi nga xam ne ñoo nekk les principaux concernés. Ñu njëkkee ko ci ki nga xam ne moo nekk Mansour Faye. Fii ak ay fan yu néew, moom ak Moustapha Diop daanaka mën nañoo jàpp ne mën nañu woyu ci yoon, mu nekk Haute Cour de justice bi. Oui.
Am na solo bu baax a baax. Omul nuyu la, ziar la, nuyu internautes yi Allô Sénégal yi nga xam ne vraiment ay jàmbaar lañu, ndax boobaak léegi ñu ngi topp Allô Sénégal. Di leen wax rek nañu gën a topp, ndax information yu wér yi fii rek lañ ko mën a amee, du feneen. Donc ca noonee nga daal di andi sujet bu ama am solo, muy wàllum wuy ji ki ñu war a wuy ji ak levée immunité parlementaire bi nga xam ne actuellement c'est à la une gannaaw Covid 19 ba mu fi daal di traversé 2020 jàpp 2021, mu nekkoon ay moment yu difficile yoo xamante ni kenn ku ci nekk ak na nga ko doon dundee. Léegi ñun ni ñu ko doon dundee, ñun population bi, mooy dañ ñu li ñu woon: dem leen ngeen nelawi, dem leen ngeen tëddi, restez chez vous, nous sommes en danger, l'heure est grave. Comme que ñun nag waxoon nañu ni loolu lépp ni ñu l'heure est grave, nañu toog ci suñuy kër. Jàngoro gi bëggul dajaloo, jàngoro gi bëggul microbe jàll bi, jàngoro bi bëggul saleté. Ci moment boobu am na ci ñoo xamante ni nag ñoo nekkoon ca bopp nguur ga. Ca ñooñee nag am ci ñoo xamante ni jox nañ leen koppar gu takku. Comme bu ma ñëwee ci secteur ba ki nga xamante ni mooy Mansour Faye bi, jox nañ leen lu toll ci 600 milliards. 600 milliards yooyu nag, umul xëy di jàppal ni 600 milliards yooyu du pour moom, ni askan bi ñoo dajale jox ko. Waaye nag dañu ko li ñu dajale na delluwaat ci askan bi. Maanaam démb yaa ngi dégg ay wàllum ceeb, surfacturation ba mu génn. Moom Mansour Faye di ci indi ay éclaircissement, parce que bu ñu daal di tënkoo ci wàllum ceeb mi rek, jàppal ni jënd nañu 8000 tonnes. 8000 tonnes yee ñu jëndee ñu ko 18 milliards. 18 milliards yi ñu ne ñu benn sac bu ne, jàppal ni 112 500 lañ ñu ko daal di jaayee. Jàppal ni kilogramme bu nekk 2250 lañ ñu ko daal di jaayee. Mu nekk ceeb boo xamante ne yaakaar naa ne ceeb bi moom, buñ la ko joxee jarul togg, parce que ceeb kilo 2250, yaakaar naa ne buñ la ko joxee jarul togg. Dañ la koy jox rek nga lekkee ko noonu.
Ndax lan? Cher bi mu cher.
Waaw, ndax cher bu mu cher. Donc mu génne woon ci démb ay éclaircissement di wane ni loolu du dëgg, di démentir ni manipulation la. Ma toogoon fii démb ni la Mansour Faye bu mu ñu yàpp, bu fekkee ne dafa am lu mu war a yóbbul justice, na ko yóbbul justice. Lu ñun Sénégalais yi lay convaincre, du ñun ñooy justice. Naka te liñ naan justice à deux vitesses, waaye fi ñu toll nii, duñ ñu justice à deux vitesses, mais Mansour à deux vitesses la ñuy wax. Le pourquoi ma ne Mansour à deux Mansour à deux vitesses, maanaam benn sànni nga dagganoo ci ñaari mango.
vitesses moom mooy lan?
Léegi nag ñi nga xamante ne ñenn ñi dañoo jàppoon ni Mass ñun ñii lay waxal, naka te Mass jéggi nañu. Ñun la doon waxal, waaye ci ginnaaw wax ak ñun bi, da doon convaincre les députés yi nga xamante ne ñoo nekk Assemblée nationale, parce que foofee la ñuy lever immunité parlementaire. Te ma fàttaliwaat ñi nga xamante ne jotuñoo xam. Donc mën nga def benn fait, ñu lever sa immunité parlementaire, atte la ci loolu. Nga defaat beneen fait, ñu lever waat sa immunité parlementaire ci fait boobu, atte la ci leneen. Nes tuuti temps yee gisoon nga Moustapha Diop. Lever woon nañu immunité parlementaire am. Mais ci lii aussi dañuy lever waat immunité parlementaire am. Maanaam du buñ lever sa immunité rek, lever nañ ko, jeex na, yow amatoo immunité. Buñ la attee ci loolu ba pare, yow def jàpp nañ ni amoo ci dara loo ci def, sa immunité day nekkaat.
Dañ la koy
Dañ la koy delloowaat. Léegi boo defaatee beneen fait, ñu lever sa immunité parlementaire pour atte la ci beneen fait. Léegi nag moom Massamba da doon waxalaa léegi député yi, parce que mi ngi leen doon jéem a convaincre ci texam boobu, di leen wax ni yéen député yi, bu ñu indiwee li nga xamante ni mooy proposition bi pour ñu lever sama immunité parlementaire, lànk leen, ndax mbir mi demeewul neen nii la demee, di ñu jéem a expliquer. Xamul ni ñoom ñi nga xamante ne ñoo amoon majorité à Assemblée nationale, amatuñ ko. Maanaam 99 députés bu ñu d'accordee, jàppal ni dañuy lever immunité parlementaire bu Mansour Faye. Te Pastef daanaka am na fa 129 députés, te 99 dong lañ soxla. Kon Mass ta jàpp ne lever immunité parlementaire am moom, fi ñu tollu tembe, nekkatul lu ñuy laam-laamee si réew mi.
Mais sénégalais yu bari, est-ce que xamoon nañ ne sax Mansour Faye mu ngi am immunité parlementaire ba tey?
Ah bien sûr, puisque dafa am ministre la woon.
Am na privilège de juridiction.
De juridiction, oui.
Xam nga, bu fekkee da nga yor yenn poste de responsabilité yi fii Sénégal, da ngay, bu fekkee ministre nga, da ngay am privilège de juridiction. Bu nekkee ni député nga, da ngay am li nga xamante ne Mooy immunité parlementaire.
Immunité parlementaire.
Bu nekkee ni ñaar yëpp nga aussi, ñaar yëpp ngay am. Donc kon Mass, li tax ñu woo ay moroomam bàyyi ko fi, c'est parce que moom dafa am li nga xam ne mooy privilège de juridiction, parce que ministre la fi woon.
Ministre la woon.
Léegi nag, fañ jaaroon nag Farba Ngom, foofu la ñuy jaar ak Massamba. Am na dem ko ma commenté ku naan waa kuy Mass, ma ne ko Mansour Faye la, Mansour.
Day wax Mansour Faye, wax naa la ko.
Léegi mu ni moom Mass ci boppam, dama tàmm Mass ki, moom Mass ci boppam um xayri. Jàppal ne fa ñu jaaroon ak Farba Ngom la ñu bind, parquet bind, yóbbul président de l'Assemblée nationale. Président de l'Assemblée nationale ñu daal di teg bureau. Mooy ad hoc bi.
Ad hoc bi.
Ñu daal di teg bureau. Gannaaw bureau ba ñu déglu ko, moo xam day ñëw, moo xam day yónnee. Obligé wuñ la à ce que nga ñëw par la force. Bu ñu ko dégloo ba pare, bu ñu jàppee ni lii mënees nañ ko war a mën a dindi, dañuy daal di woote plénière. Bu ñu wootee plénière nag, fa la lépp di xewee, maanaam vote ba fa lay xewee. Te man yi xam naa ni dinañu entendre Mansour Faye, xam naa ni dinañu teg li nga xamante ne mooy plénière bi, xam naa ni daañu voté pour ñu lever immunité parlementaire bu Mansour Faye, mu dem janoo ak yoon, expliquer ñu lii mu ñuy jéem a expliquer ñun Sénégalais yi, te suñu yoon new ci, laajuñu ko ko, mu expliquer ko justice. Parce que dañoo nekkoon ci réew moo xamante ni dañoo yeetaloon ba ñuy nelaw, ñu regroupé wu di lekk suñu xaalis. Ab ceeb boo xamante ni kilo mi ngi jar 400 francs ci seeni jamono, ñu ko naan ne kilo bi ñu ngi ñu ko jëndalee 2250 francs. Loolu xam nga ni loolu ab yabaate mënu koo weesu. Léegi nag, comme koy justice la ñu wax, yoon ak yoonal la ñu wax, na dem ñu lever immunité parlementaire am, mu dem wuy ji ca justice. Mansour li muy wër di expliquer nii, bu doon may moom, du ma xaar sax ñuy lever sama immunité wala ma ñuy xaar ay procédure. Du ma si def, damay dem ni man maa ngi nii, lever leen sama immunité parlementaire, man maa bëgg dem wuy ji ak justice. Parce que li muy bind bari na, li muy expliquer bari na, li muy gëmloo bari na.
Mais est-ce que bëggul mbir mi leer rek moo tax?
Déedéet, du ñun ñoo koy Umul xayri, du ñun ñooy justice.
daal di bëri.
Ñun du ñun ñooy justice. Ñun ñoo cotisé woon suñu xaalis. Ñun la ñu dooroon ci ceeb bi, ñun la ñu dooroon ci ay bac à fleurs, ñun la ñu dooroon ci ay médicaments yu war a ñëw. Benn entreprise boo xamante ne 17 marché la gagné, benn nit, benn agence de voyage boo xam ne benn nit la. Trois agences de voyage boo xam ne benn nit ki moo ko moom. Ñu ne ko da nga ñuy jëli jël suñu ay médicaments. Naka te kooku amul benn, maanaam agence de voyage bi moom amul benn. Waaw, léegi nag loolu lépp dañ ko bëgg mu leer ci réew mi. Te Mass ay moroomam ñoom la fi woo, ay DAGE lañ fi woo. Léegi nag ñoom seen tour fi ñu toll ni dafa ñëw. Parce que ci huit ministères yi, am na ci cinq yoo xamante ne haute cour de justice dañuy wuy si. Léegi si haute cour de justice boobee, Mass tudd nañ ko ci, moom mee nga xamante ne mooy Moustapha Diop tudd nañ ko ci. Léegi nag Mass, 600 milliards yi, ñëwal nga expliquer nan ak nan ak nan nga ko répartir, c'est tout. Andil say preuve, andi say kayit yu leer nañ, andi say décharge yu leer nañ, daan di lii ngeen ma joxoon si koppar, fii laa ko dugal, fii ak fii ak fii, nga ñibbi. Mass indi woo kayit yi, mooy yaa nga nungu siin. Jeex na, c'est tout, c'est simple.
Justification.
Kese lañ soxla. Justification kese kese kese. Andi décharge yi, andi signature yi, wan ne man fu jub laa ko teg, jeex na. Loolu lañ la laaj.
Ku deful dara, kenn du la toppee dara.
Ku lay toppee dara? Ak si réew mi ñu nekk nii, réewu jub jubal ak jubbanti gii ñu nekk, ku deful dara kenn du la toppee dara. Léegi mu des Mansour kii.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop moom tamit, parce que ñoom ñaar la ñuy xool kan moo ciy jël pièce bi ak kan moo ciy jël deux bi. Maanaam ñoom ñaar kan lañ ciy njëkk a woo? Ndax Mass la ñuy njëkk a woo wala Moustapha Diop la ñuy njëkk a woo mu leeral? Léegi nag Mass moom dafa sentir, dafa mel ni dafa sentir ni moom mooy njëkk a dem. Dafa mel ni da ko sentir. Ndax la
ci ko dénkoon tamit dafa diisoon.
Ah bien sûr.
Oui, dafa
lañ ko la ñu ko dénkoon ëpp la ñu dénk Mass. La ñu dénk Moustapha Diop. Li ñu dénk Mansour Faye, 600 milliards. 600 milliards ñu jox la ko ci gafab réew mi, ci cotisation wu sénégalais yi.
Ku nekk joxe.
Ku nekk joxe. Ñu jox la ko ne la jëndal ñu ceeb, jëndal ñu petit pois, jëndal ñu macaroni. Yow Mass nga dem di ne da ngay jënd ji, jël marché ba jox Diop si, Diop si jël dugal ci ay oto mbalitam. Te boobu yeneen ñi da ngeen xeex corona. Corona lan lay bañ? Microbe. Ngeen jël, ah yéen daal da ngeen a jël seen bopp, jàppee leen Youssou Ndour, jàppee ñu corona bi du microbe la doon bañ. Ngeen jël ceeb bi def ko ci oto mbalit yi. Lu tax ngeen def ceeb bi ci oto mbalit yi? Pourquoi? Te ngeen ni askan bi ngeen koy jox. Yéen daal respecté woo leen ñu, mosoo leen ñoo respecté. Ñàkk ñoo respecté tax ñu jox la suñu 600 milliards. Mass nga naan ñu fii la dugg ak fee la dugg. Ku wax nga porté ko plainte, ku wax nga porté ko plainte. DG yi seet si la, nga ne ko bu dugg sama kër. Ñu woo la kaay leeral, nga di ñëwoo. Parce que lan?
Yow yaay goro Macky Sall, dynastie Faye Sall, Marième Faye Sall sa rakk la. Xaw ma sa mag la. Nga nekkoon si réew mi, am fi pouvoir boo xamante ne ku la xool sax nga ne ko da nga koy porter plainte. Ku jaar sa rëddu kër neexul la, nga ne da nga koy porter plainte. Fi ñu toll nag, ñun ñoo la porter plainte, ñun askan bi, pour suñu xaalis bi nga mën ko leeral. Neewu la dañ lay porter plainte pour tëj la de. Dañ lay porter plainte pour nga dem leeral li lëndëm si bopp askan bi. Léegi nag moom Moustapha Diop, ci moom laa jëm. Moom tamit Moustapha Diop, ku ko xam xam ni amoon njëkkoon na fi am problème ak ki nga xamante ne mooy Tabaski Ngom. Te loolu sax ba léegi, voilà, ba léegi kenn waxagu ci. Ba léegi nii kenn waxagu ci. Tabaski mi ngi ci kaso bi. Moustapha mi ngi ci biti parce que ministre la fi woon, dafa am député la aussi. Dafa am immunité parlementaire. Levé woon nañ immunité parlementaire am, mais li ci beneen dossier la, dañuy levé waat immunité parlementaire am. Lu waral lu ni mel, moom Moustapha Diop, jàppal ne dañ leen a joxoon lu toll ci 2,5 milliards. Yaa ngi dégg? Ñu jox leen ko, ñu leen nag 2,5 milliards yooyee, defar leen ci ay masques, defar leen ci 6250 masques. Defar leen ko ngeen jox ko askan bi. Parce que ci moment boobu askan bi mënuñoo boole ñu tëj leen seen kër ak di ñu jënd ay masques, te foo munti dem dañ lay laaj masque. Ñu ne leen kon defar leen lu toll ci 6250 masques. Umul Xayri, virement boobu ñu ngi ko defoon si 422 048. Léegi nag gannaaw audition ba ñu auditionné Ndeye Aminata Loum, gannaaw audition ba ñu auditionné Mouhamed Amar, gannaaw audition ba ñu auditionné, Umul Xayri, ki nga xamante ni mooy Pierre Malick ak ki nga xamante ni, Umul Xayri, mooy Omar Faye. Li ñu xamle gannaaw loolu, kii nga xamante ne mooy Mouhamed Amar nee na expert comptable lañ ko bindal, musul def comptabilité, musul gérer gestion, xamuti wàllum comptabilité dara. Léegi Moussa moom mii di Mouhamed Amar doon na ànd ak gestionnaire bu Moustapha Diop. Gestionnaire bu Moustapha Diop, Moustapha Diop la tudd.
La ma doon laaj rek, ku xamul gestion, xamoo comptabilité, lan ngay def ci poste ba?
Léegi nag, léegi moom mooy moo doon ànd ak gestionnaire bu Moustapha Diop. Léegi gestionnaire bu Moustapha Diop, jàppal ne Moustapha Diop la tudd comme Moustapha Diop mi, maanaam Moustapha Diop, Moustapha Diop la tudd.
Dafa am Moustapha Diop
Gestionnaire am Moustapha Diop la tudd aussi. Léegi jàppal ni Mohamed Amar nee na moom ci boppam xamul wàllum comptabilité, musul def comptabilité, xamul wàllum gestion, xamu si dara, mais jox nañ ko poste de responsabilité, weer mi ngi fayeeku. Waaye ci gannaaw loolu ma nga ànd ak Moustapha Diop ba daw, mooy gestionnaire Moustapha Diop bi. Ña ngay ànd ak moom di jël 50 millions du dugal, di ko jëlee BOA, di ko dugal ci compte Moustapha Diop. 100 millions di ko jëlee BOA, di ko dugal ci compte Moustapha Diop. 2 milliards di ko jëlee BOA, di ko dugal ci compte Moustapha Diop. Léegi nag li tax Moustapha Diop mbir mi ñu tudd ko ci, lii la. Lii la masque yii ñu leen joxoon, xaalis bi ñu leen joxoon pour ñu defar ci ay masque. Léegi nag au lieu ñu defalal askan bi masque, ñu jël ko, jël xaalis bi, au lieu ñu jël ko jox ko, jox mooy petits et moyens entreprises yi, au lieu ñu jox leen ko ñu ñaw masque yi, léegi nag dañoo dem jël xaalis bi, viré ko, def ko ci compte Moustapha Diop. Man ko xaalisu askan bi lu muy wut ci compte Moustapha Diop?
Virement yi aussi dara la ci.
Voilà, léegi nag ñi nga xamante ne comprendre ñu lu tax Moustapha Diop war a dem wuy ji, lii moo tax. Lii moo tax ñu war a lever seen immunité parlementaire. Lii moo tax ñu war a dem jàkkaarloog justice. Lii moo tax ñu war a dem indi seeni preuve yu palpable, yu tangible, teg ko ci table bi pour justifier koppar gii nga xamante ne koppalu askan bi la, ñu waroon leen see defar ay masque, retrouvé wu ci compte Moustapha Diop. D'après ki nga xamante ne mooy Mouhamed Amar mii nga xamante ne nee nañ aide comptable la, aide comptable boo xamante ne mosoo def comptabilité, xamoo gestion, xamoo nu ñuy compter xaalis, xamoo dara si réew mi, ñu jël la teg la foofu, nga ànd ak gestionnaire bu Moustapha Diop, di Moustapha Diop bi nga xamante ne fi ñu toll dafa daw pour dem jël ko virer ko ci compte Moustapha Diop mii. Léegi nag Moustapha Diop, gannaaw ba mbirum Tabaski Ngom moom waxaguñ ci. Léegi dañuy wax ci lii. Xam naa ne moom maas bu demee, Mansour Faye bu ñu ko woowee premier jour, yow jàppal ne deuxième jour dinañ la woo. Léegi nag na ngay préparer sa kayit yu mat sa kayit boo xamante ne boo demee da nga ni 2 milliards 500 yii ngeen ma joxoon, dugal naa ko fii, dugal naa ko fii, dugal naa ko fii. Sosal ngeen askan bi nag, nee ngeen joxe ngeen ko ci màggalu Tuubaa gi, nee ngeen joxe ngeen ko ci gàmmu Njaasaan yi, nee na joxe ngeen ko ci Medina Baye. Waaye loolu lépp dina leer. Parce que fi ñu toll nii lu fi mënta leer gisuñu ko. Na Sénégalais yi def naa Te ñoom ñu gore na, ñoom nañu gore.
Lépp dina leer.
Yóbbu seeni këyit comme ça ñu xool ndax dañ leen di téye wala ndax leen bàyyi ñu ñibbi. Waaye ñun li ñu gën a soxla mooy suñu xaalis fan la dugg. Voilà.
Donc mu ngi noonu, comme ni ko Ndeye waxee rek, ñi laaj ban Moustapha Diop la. Moustapha Diop actuel député, moom mu ngi ci réew mi. Moustapha Diop bi nga xam ne moo yoroon wàllum gestion. Donc Voilà, moo Moustapha Diop boobu moo daw, moom lañ nekk di ko wër ginnaaw
Moo daw. Waaw, keroog gis naa ko ñu koy jaawale ndax Moustapha Diop lan lañ xoolee ba mu génn réew mi. Man leen du Moustapha Diop boobu.
Waaw, ñu préciser, du Moustapha Diop député.
Maanaam Moustapha Diop. Moustapha Diop ak gestionnaire am bi yëpp.
Gestionnaire bi moo tudd Moustapha, moo nekk beneen Moustapha Diop.
Moustapha Diop, maanaam ñaari Moustapha Diop la ci benn entreprise. Moustapha Diop député bi fi nekkoon ministre, ak Moustapha Diop boo xamante ni gestionnaire la. Léegi Moustapha Diop gestionnaire bi moo daw. Léegi kii nga xamante ne mooy Mouhamed Amar, moo doon ànd ak gestionnaire bu Moustapha Diop bi tudd Moustapha Diop, di virer compte bi nga xamante ne ñu ngi ko dugaloon ci Banque of Africa, bi nga xamante ne askan bi ñoom ñoo dañ leen ko faa dugale pour ay masque. Ñu virer xaalis boobu noonu dugal ko ci compte Moustapha Diop député. Moustapha Diop bu dul député moo ànd ak Ahmed Amar, ñu jël xaalisu réew mi bi nga xamante ne ci Bank of Africa lañ ko dugaloon, viré ko Moustapha Diop député. Léegi nag Moustapha Diop député, looloo ko dugal ci mbir mi, looloo tax fi mu toll moo war a justifier. Gannaaw ba ñu auditionné Ndeye Aminata Loum, Ndeye Aminata Loum nee na fi mu toll jël nañ ci moom 6 millions. Nee na loolu moom leer na ko, defal nañ ci masque 6 millions. Waaye léegi ñu jox la 2,5 millions milliards. Nga jël ko defal ci 6 millions masque.
Ana weccet bi.
Maanaam yow 500 millions yi rek, yow 500 millions yi rek. Yow
Bu ñu évaluer donc 1% donc lañ utilisé.
Waaye yow, est-ce que du 0,4 yow?
Voilà, donc mu ngi noonu day yaakaar naa ne loolu leer na. Ñuy xaar itamit la nga xam ne moo nekk l'ancien ministre Mansour Faye et l'ancien ministre également Moustapha Diop, actuel député. Ñoom ñëpp ñu leen di xaar fa nga xam ne moo nekk kanamu Haute Cour de justice. Ginnaaw loolu itamit, ci dossier Covid bi la ñuy daal di des, waaye ci beneen ponk ndey, ki nga xam ne moo nekk le ministère de la Santé daal di génn réagir ginnaaw propos yi nga xam ne moom Arouna Niang donc.